Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, leen ziar, ñu ngi jéglu na retard bi moo am sànq si direct moo def si suma chaîne YouTube, mais mën ngeen dem dabu ko, mën ngeen dabu ko. Def naa fa démonstration si nombre yi, li tax mun ñu woon daaneel Ousmane Sonko si datu le 12 wala le 14 décembre bi, date yu favorable woon ak Ousmane Sonko. Détaillé naa ko, expliqué naa ko. Expliqué naa ko aussi lu tax nombre 8 bi di nombre bu baax si Ousmane Sonko, te kenn wane na ne kenn mënul si moom dara. Leer naa foofu lan moo la 8 bi làmb. Li ma leen di wax fii rek leen ko dolli, mën ngeen a gis nag émission bi bu ngeen déggee suma chaîne YouTube muy Pajtal TV, Pajtal PAJTAL TV, bu ngeen ko bind TV, Pajtal TV si YouTube bi, di ngeen gis chaîne bi. Mooy direct mu mujj def léegi rek, léegi la jeex, ngeen seetaan ko, leen comprendre lu tax Ousmane Sonko war a bokk sélection yi. Ñaareel bi mooy si wàllu zaahir nag, dama leen di xamal leen, gis ngeen Sonko bu leen am lu ngeen di tiit, dina bokk sélection yi incha Allah rabbi. Xam nga décision bi génn démb dafa ko décision bu capital, moo tax bi gars yi doon ragal, xam nga 15 boo calculé dafa lay jox 6, naan 6 baaxul, dañoo xamul ni 15 dafa am lu mu nëbb, te leeral naa ko si sànq si direct bi. Moo tax Ousmane Sonko mu woon bañ a génn. Te nag dama leen di conseil ñoom ñu bañ a dem Cour suprême, ndax bu ñu fa demee di amoon démb confirmation mooy am, Ousmane dañuy confirmer bokkam sélection yi. Kon nag li mën di ñaan mooy ñu bàyyi lépp mu sedd, te xam ni Yàlla li muy dogal dogal na ko ba noppi. Te nag ñu xam ni fokk jàkkaarloo am le 25 février 2024 bi ñu dëgmal, fokk nag sëgg bari am na ko ne nag préparé wu rek gaa yi àtte, loolu lay wax ci loolu dëgg. Kon Ousmane dina bokk incha Allah rabbi. Te dëgg li koy dëggal dafa yomb. Ñoom bi Sabassi àttee ba noppi, lu ñu waxoon dañ ni Sabassi warta àtte. Waaw, yóbbu mbir mi si Cour suprême. Cour suprême lu ñu waxaat daf ni moom war naa àtte, ni mu àttee baax na, waaye fa mu ci béjji moo sori si contumace bi, mënoon naa yem rek si notification bi. Effectivement, bu ngeen fàttali ko, mosoon naa fi ñu ko notification, ndax notification mooy boo da ngay fexe ba teg affaire bi, kayit gi si loxo boroom, te loolu amul, loolu moo leen daaneel. Kon looloo taxoon nag te it ngeen xam ne bii yoon du waa kër Sonko ñoo choisir ki àtte démb. Bu ñu nee Sabassi sax xëy na ñu ñoo déposé fii, mais kii nag Cour suprême ko choisir. Waaw, won ko won ma, parce que bu nee tey lim àtte leer na, si notification la àtte. Kon góob ma ni di ngeen yaakaar ni dem Cour suprême dafa amaat beneen ndam, mënta nekk, ndax Cour suprême mënta infirmer li ñuy wax, lu mënul confirmer ko, te moom naa si yaakaar loolu. Kon nag nañu yemale mbir yi fii, sinon jël bi day gën a metti rek. Te nag ñu waaj rek xam ne jàkkaarloo moom foog mu am de. Kon ñu ngi jaar ñëpp di leen wax ne mën ngeen daw rapidement si chaîne YouTube bi, ngeen gis leeral yi ma fa leeral si datu le 12 bi, datu le 14 bi ak le nombre 8. Ngeen xam ni Ousmane Sonko leer na ma noppi.